Waaw. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen ami internet BDF TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni bii yéenay béggee di safoo di ndamoo télé mag bi nga xamante ni bii moo di BDF TV. Tey nag ñëwati nañ ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan muy waxtaanu korité bi. Tey ñu ànd ci ak Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaan ko borom jumaa ji, mu nekk sama góos, muy ki nga xamante ni bii nit ku am xam-xam la, nit ki nga xamante ni nit ku baax la, ñu miin ko ci télé yépp. Ki nga xamante ni moo di Baye Djily Fall, borom def gis, waaye borom BDF TV, moom tamit moo nekk sama droite, muy nit ku baax, nit nga xamante ni bii social am wër na àdduna. Mais balaa maa jàll di dem fenn, damay nuyu ki nga xamante ni moo di sama xarit, sama am di jàmm, Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji. Maa ngi lay nuyu, di la kontaanee, di la ziar, di la jox nga nuyonteeg ñi lay seetaan.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax, di leen ñaanal ak tawféex, di siyaar mboolem waa BDF TV. Sëñ Assane Thiam, maa ngi lay siyaar, di la baal àq te di la baalu àq, di siyaar it bu baax nag borom BDF TV di Baye Djily Fall, borom def gis, di ko ñaanal ak tawféex, di ko baal àq te di ko baalu àq, di siyaar it Cheikh Ahmad Tidiane Mara Dafe, suñu xarit, suñu soppe, di ko ñaanal ak tawféex ci barkeb sëñ Babacar Sy. Kon mu mel ni Assane, ñi ngi baalu ak ñëpp rek, mboolem ñi nga xam ni ñi ngi daa topp émission yi, rawatina nag ci télévision bu mag bi di BDF TV.
Ca Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji, am na solo ci li nga xamante ni moo di nuyoo bu am solo bi. Kon Baye Djily Fall, borom def gis, borom BDF TV, ci sama côté droite bi ngay jël micro bi, nuyonte ñi lay seetaan.
Jërëjëf sëñ Assane Thiam, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di la balaq te di la balaq, di nuyu sëñ Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji, di ko ñaanal wér ak gudd fan ci barke Serigne Touba.
Amiin.
Boo àdduna yëpp ñu ngi koy ñaanal, ndax li ñu wax Serigne Touba dafa neex lool. Bu waxee Serigne Touba rek wala mu wax ci Yàlla yonent bi rek, boo duggoon di nga baax. Waaye naka noonu lay nuyoo sëñ Cheikh Dafe, taal bi sëñ Babacar Sy bi, ndax sëriñ boobu ma ne woon ku bu ma rusoon sama baay, ku ma woo ci sa photo ma wuyu la. Kon sëñ Cheikh Dafe ñu ngi koy nuyu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal ak wér ak gudd fan ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf Baye Djily Fall, nuyoo bi am na solo. Wax nga dëgg, duma fàtte ki nga xamante ne bii moo di Serigne Cheikh Tidiane Mara dafa muy taalib Serigne Babacar Sy, muy xale bu baax, xale bu yaru, nekk ci kër gi di liggéey liggéey bu am solo. Nee naa la mooy DG bi nga xamante ni bii dafa baax, dafa yaru, dafa yaatu, macha Allah. Mais damay ñëwaat Serigne Tafsir Ndiaye, Baye Djily. Léegi Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankat borom jumaa ji, borom xam-xam bu sell bi, xam-xam bu yiw bi, sama première question ci yow mooy lan mooy jeexantalu koor? Tey nit ñi dañuy buñ dee dugg ci koor, da ngay dégg ñaan tëj saison, di ko tëjee ci lu bon, di dem ci hôtel, di dem ci lu ne ngir def lu bon pour weer bu ñëw ñu mën koo sellal. Mais bu weer bi tijjee, ñi bëgg koo tëjee it lu bon, di dem ci ay hôtel ak soirée ak fan la kii di si jouer affaire yooyu noonu. Tey lan la Yàlla wax ci loolu?
Waa, xam nga suñu borom subhaanahu wa taala bi muy wax ci alxuraan yi daf ni: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaxoon. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a am jom, yéen ñi nga xam ne da ngeen a ragal Yàlla, man Yàlla maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi leen jiitu woon. Waaye li ci suñu borom bëgg mooy bu ñu jógee ci koor gi, jeexintal bi am ci yéen mooy ak ragal Yàlla. Kon bu fekkee ni daawoo julli, weeru koor ñëw ngay julli, suñu borom bëgg na bu weer wi jàllee nga continuer yor jikko yooyu. Bu fekkee ni daawoo wax lu baax, daawoo def lu baax, bu weer wi jeexee it te fekk yaa ngi ko doon def ci weer wi, nga continuer lu mel noona di ko def. Kon jeexintal yooyu daf ci am solo. Bu fekkee ni nag tëj saison bi, ñun dañoo tàmm jikko joo xamante ni rawatina nag ci réew mi ñu nekk, bu weeru koor di ñëw nga gis ñoo xam ne dañu naan nañu profité def ay ñaawteef yi ñu war a def balaa koor gee ñëw. Fi mu ne bu koor gi jeexee, ñi ne nañu tàmbaliwaat ñaawteef yooyu. Te xanaa kon suñu borom lim ci bëggoon, ragal Yàlla gim ci bëgg, delluwaat ci suñu borom gim ci bëgg, kon loolu dafa waroon doon jeexintal boo xamante ni dañ ko war a bàyyi xel. Ndax dama lay wax ni weeru koor gi, xam nga suñu borom daf ñoo defal 10 fan yi njëkk yi muy yërmande, Fukki fan yi ci digg bi mu doon ak jéggale, yu mujj ya goreel jaam bi ca sawara. Léegi nag yow war nga cee mën a jàngat, bu fekkee ni amoo woon yërmande, dégg ni fukki fan yi njëkk yi yërmande la, nga jéem a tàggat ci sa bopp ba amuk yërmande. Waaye gis nga boo amee yërmande nga fexe nag bay jéggale. Kon nag suñu borom boo dee def loolu nga am yërmande di jéggale, kon nag suñu borom dana la muccal ba ëllëg kat mu boole la ci ñi muy tàbbal aljanna. Kon loolu bokk na ci jeexintal gi daal, mooy ñu teguwaat ci yoonu njub, teguwaat ci yoon yi nga xam ne moom la Yàlla bëgg, di jaamu Yàlla.
Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaan ko du borom jumaa ji, defe naa tontu bi am na solo. Waaye Baye Djily Fall borom def gis moom du may ñëw ci moom, ndax moom kilifa la goo xamante ni bii xam naa ni nag boo gisee muy dox doo xam lu mu doon, ndax wàcce boppam gi mu wàcce boppam, ànd ak nit ñi, maase ak nit ñi. Mais jëmm ju doy waar ngi nii sama wet, barki Cheikh Ahmadou Bamba, jëmm ju yéeme. Baye Djily Fall mu ku baax, Baye Djily Fall moom mi nga xam ne sëriñ la, day seet. Tey am na ay façon nit bu ne dina la seet si. Tey ñi ngi leen seetal te ñi gis seen preuve bi ñu gis ko. Barki démb Ndiaye am na gone guñ sàccoon, ginnaaw Yàlla yonent bi, yow yaa tax gone gi dellusiwaat. Tey ban secret nga mën a yor ci Alxuraan ji ba tey loolu wax nit rek nga gis ko?
Jërëjëf Assane, maa ngi lay sant bu baax ci question boobu nga ma question ni la moo tax mbaxane nekk ci kaw bopp. Oyof.
Waaw.
Kon àdduna nit da ngay oyof sa àdduna.
Laa ilaaha illa.
Boo disalee sa bopp rek, yaakaar naa suuf la gën a diis, te lu mu yàggee rek ci biir suuf ngay mujjee.
Laa ilaaha illa.
Ñaan du si yére bu rëy.
Déedéet.
Ñaan ci biir xol la. Maanaam ñaanal ak yéene. Boo ñaanee ak yéene te nga ko bañ a defee ngistal, te nga bañ ci jiital xaalis, loo dogg suñu borom mu nangul loo ko. Waaw, dëgg nag ñiy bind Alxuraan bari na trop, waaye Alxuraan boo ko bindee, dëgg la, am na amaana am na ñoo xam noonu lañ koy sangoo, waaye man lu ma bindee ci Alxuraan rek am naa lu ma ko booleel. Waaw, loolu nag maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Secret la, maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Ba noonu nga ko waxee noonu, xale boobu nga xam jëloon nañ ko yóbbu ko, loolu dama ci sant Yàlla bu baax, ndax mënuñu dara.
Xale bi ay formation ñoo ko jàpp, ay ñekk.
Waaw, ay ñàkk ko jàppoon, ndax ba mu demee xale bi sax jot nañoo piqûre bi jël si deret ji. Piqûre ci loxo bi, jël si deret ji.
Dagg bi.
Waaw.
Di gàllaaj.
Yaayam mi ngi ñëw sama kër 5 heures. Bi mu ñëwee wax ma ko ànd ak tàngoor boo xam ne mara day mut musi, waaye bi ñëwee dalal naa ko, waxtaan na moom, calme ko, te bi muy génn tamit dal na. Ma jox ko ni ko dem bala ñoo noonu timis, incha allahu rabbi xale bi dina ñibbisi ci kàttanu Yàlla.
Illallah.
Amaana sax meer bi muy dem gëmuma.
Waaw.
Gëmuma.
Mel noonu.
Waaw, gëmuma.
Ay faramason.
Waaw.
Ñàkk bëri nañu jàpp, kenn gisaatu leen.
Gëmuma, waaye Yàlla mi dara tëwul nangul na ma lool, moo ko wax, ndax Yàlla waruma. Waaw, te bu ma ko noonu balaa timis dina feeñ te ñëwul, xale bi feeñul, dañ naan sëriñ bi ko mën a nar la.
Waaw.
Waaw, foofu nag maa ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla moo ma doolee foofu moom ci kattanam ba ma am ndam.
Ndeysaan.
Heure boobu avant ñoo timis, Woowee nañ ko Touba.
Waaw. Waaw.
Ni ko xale bee ngi ni Touba kat daa sonn. Mère bi ne bi ñu ko woowee ni ko sa doom a ngi ni Touba, dafa téye téléphone bi daw, moom xamul fu mu jëm, ndax kontaan bi mu kontaan bi doomam ñu bisee ci loxoom. Sant Yàlla bu baax.
Baye Djily Fall borom def gis, waaye borom BDF TV, mu nekk loo xamante ni bii lu doy waar la, muy nit koo xamante ni balaa moo jógee ci plateau bi mu toog, ba soobee Yàlla dina leen jox numéro, jox leen adresse, ngeen mën di ko seet si mu leen fajal aajo. Waaye Serigne Tafsir Ndiaye, damay ñëwaat ci yow, ndax baatub korite lan la jaam bi warloog moom. Tey da ngay gis korite gi, boo dina nit dina ci xulloog jëkkëram, ndax amuma sëba, amuma jesneer, amoo diw, amoo solo, amoo pomme. Est-ce que loolu farata la ci korite?
Waa jërëjëf. Xam nga da di dañoo woor 29 fan wala 30 fan. Su ko defee it nag mu doon bis boo xam ni bisu feet la, te suñu borom namm ci jullit ñi ñuy dimbalante ci seen biir, rawatina nag ci korite. Looloo waral sax ñuy génnee muuru koor yeeg yu mel noonu, ba nga xam ni jullit ñi kenn ku nekk doo yëg mettit bi nga xam ne dal na sa moroom. Ñëpp dañuy nekk ci ak tawféex. Mu mel ni it nag soxna yi ñu ci bari war a di comprendre seen borom kër yi ci.
Ci fi jamono toll, di leen dimbali, ndax jamono nit ñi bari nañu ay bëgg-bëgg, waaye fi mu ne daanaka utin wi dafa metti. Kon képp koo xamante ni soxna nga, ndax boroom kër bu ci nekk ñu ci bari bu korite ñëwee dañuy seen fit seen daanaka dañuy tiit, ñii jaaxle nañ, jàq nañ ngir di xalaat njaboot gi. Ñi ngi xalaat lan la doom yi war a sol, ñi ngi war a xalaat li ñu war a togg, xeeti mel noonu yëpp. Loolu nag faaw nga am jabar joo xamante ni soxna su baax, soo xamante ni kat dana la mën a comprendre.
Di la comprendre.
Di la comprendre, ndax fi jamono toll nii faaw ñuy jàppalante.
Dëgg la.
Faaw ñuy jàppalante. Waaye bu fekkee ni sa borom kër da ngaa bëgg a jóg xëy teg ko loo xam ni mënu ko, bu boobaa di nga ko teg ci fitna. Mu nekk ci fitna wala mu def loo xamante ni kat bis bu korite gi jàllee daanaka boo moytuwul di ngeen yalwaani, te suñu borom tegu leen loola. Kon war nañuy comprendre foofu, di ko bàyyi xel. Beneen bi mooy Sëñ Assane, xëy baax yomb na, mais sax ca moo jafe.
La ilaha illallah.
Fii ñu toll ci jamono nag, daanaka ñu bari li gën a yéeme ci jamono mooy, wala mu doon bu fekkoon ni miracle la ñuy wër, loo xam ne mooy yéem jaam ñi, mooy ak mbaax moo gën a jafe. Nit ki sax buy jéem a baax baax lu day yéem nit ñi. Ak mbon nag moo fi gën a bari. Kon nañu jéem a bàyyiwaat suñu xel, xam ni suñu borom dara taxul woon mu yónni mu wàcce ñu fii ci àdduna. Bindul jinne ak doomu aadama, dara taxul mu bind leen lu dul ñu jaamu ko.
Ndeysaan.
Dañoo jël àdduna gi nag, jël ko teg ko foo xamante ni kat jël li nga xam ne moo di ak caaxaan teg ko ci suñu kanam. Te àdduna day wor. Àdduna gi ñu nekk, dunduk àdduna dafa gàtt.
Dëgg la.
Te li muy gàtt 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 gàtt, gis nga li muy gudd ci yow, ku fi dund 100 at yaakaar ni dund ga ñu naan yàquwul, waaye tëraayu bàmmeel moo ko gën a gudd fuuf.
La ilaha.
Taxawaayu yowmal xiyaam moo ko gën a yàgg fuuf. Kon kenn ku ci nekk na bàyyi xel loolu.
Yàlla nañu Yàlla mucc.
Fa la ñu jëm dara du fa doy.
La ilaha.
Fa la ñu jëm dara du fa doy. Na nga xam ni ki fa am ay yiw yu bari dana réccu lan moo tax gënu la jaamu Yàlla ba mën a am yiw yu gën a bari. Waaye ka fa def safaan it ma ngay réccu la tax mu def fa safaan. Kon nañu bàyyi xel loola.
La ilaha illallah. Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji, kontaan nan ci xam-xam bi, waaye damay nuyu Serigne Mbacke Mouhamed Diop, borom taar bi, borom FKM. Serigne Tafsir nekk fële ci xamante ne bii moo di Touba Mbacke, FKM bu fondation Kay Muuru, muy jël ay jigéen ñoo xamante ni bi dañ laan sol ay naka su dul noonu. Daf leen a jël indi leen ci yoonu Yàlla, di leen muuruloo, di leen jàngaloo ay xasida. Moo may envoyé message nii. Serigne Mbacke Mouhamed Diop depuis Touba, sama xarit, moo ma jàngal xasida. Man moo ma ko jàngal. Ndax bi mu nekkee xale ba léegi ba ni muy toll nii, lenn soxalu ko lu Yàlla, yonente bi si Ahmad Bamba.
Loolooy li baax.
Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, te ñaan Baye Djily Fall nga ñaanal ko Serigne Tafsir Ndiaye, Yàlla guddal fanam. Léegi ki nga xamante ni moo di Baye Djily Fall, damay ñëw si moom ndax ñu ngi may signalé li ci des bëriwul. Baye Djily Fall, tey gis nañ nangu woo ñun, nangu woo ñun ñu dem suñu kër yi lekki fa, naani fa. Li lay neex mooy ñun toog sa wet di fi lekkee, di fi naani, nga ñuy jox xaalis, di ñu jox ñu sedd ñuy naan, di ko def ci mbedd ma. Sa diggante ak social defal Yàlla lan la?
Waa, xam nga ki bàyyi këram ñëw sa kër mënoo koo fay. Te ki la yëg, yëg-yëg dafa am solo si doomu aadama.
Ndeysaan.
Te ki bàyyi léppam jàpp la, kooku loo ko fayee rek mënoo ko fay. Boo ko tuddee doom sax mënoo ko fay, ndax dafa bàyyi ay kër, romb ay kër, ñëw sa kër. Dëggul dëgg.
Dëgg la.
Àdduna am solo.
Déedéet.
Jàppante moo am solo. Te bañ a jëwante, te bañ a waxante lu dëgg. Boo ko defee ñi ngay àndal rek, yaakaar naa suñu borom dana la may ndam insha Allahu rabbi. Waaw, social na baax ci xol la. Mooy li Sëñ Tafsir Njaay wax léegi, baax ci xol la. Baaxal ba xëy dee. Mais mooy li Tafsir wax nag, nga sax sa sax sa moo jafe. Waaye nit ko bon ki moo ñëw yàqal la sa mbaax, dugal la ci lu bon ci boo ko nangoo nag. Waaye boo ko nangu nag, mun nga ko nekk sa mbaax. Waaw, mooy li Olof Njaay di wax naan jikko day soppeeku jaan màtt borom. Nit ku nekk sa jikko yaa ko xam. Yàlla na Yàlla dafa jàmm, defal ko àdduna bi ci barke Sëñ Tuubaa.
Léegi sa mot de la fin nga tàggatoo, ndax waxtu bi jot na, ak nga joxe adresse, sa numéro téléphone ak adresse bi fi nga nekk Malika ci fan, après nga xam ni gars yi dañ la mën a fekk si.
Jërëjëf. Sama numéro mi ngi commencé 77 056 25 82. Ku ma soxla boo ma fekkee Malika Montagne, incha Allah rabbi, boo ma woowee dinañ la jël si kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi. Dinaa leen wax tamit dinaa nekk Parcelles Cambérène, ci station bi, ci deux voies Cambérène yi. Ku ma soxla tamit boo ma fekkee foofu, bu soobee Di ma jox. Waaye noonu laa Assane, maa ngi leen nuyu baax si dalal bi ma dalal. Di nuyu sëñ Tafsir Ndiaye mi nga xam mooy waxtaan kat borom jumaa ji. Moom dama ko def defal spécial boo xamante ni si incha Allah invité ko sama kër mu waxtaan ma Serigne Touba, ndax Serigne Touba rek moo ñor.
Jërëjëf Baye Djily Fall, waroon def borom def gis borom BDF TV. Waaye Serigne Tafsir Ndiaye, looy tàggatoo ak fans yi?
Jërëjëf, dañuy ziyaaraat bu baax a baax sëñ Assane, di la ñaanal tawféex. Sëñ Cheikh Mara Dafe, ku baax, ku bëgg diine, moom it ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Soxna Walimata, ko nga xamante ni jamono bu ci nekk mi ngi topp BDF TV, di ko ñaanal ak tawféex. Ku mel ni it Baye Jili Fall, suñu xarit la, suñu soppe la, suñu lépp la. Moom dañu koy sagoo, di ko ndamoo, di ko ñaanal ak tawféex. Sëñ Massamba li maa ngi koy siyaar, sama xarit la. Sëñ Assane Diong nga xamante ne alal ju bari lay yëkkati di ñu ko jox. Waaye sëñ Modou Fall Yacine, jàmbaari Serigne Touba googu, jàmbaari Serigne Aydara, yaakaaru kurul maam Thierno Ibra Faty, jëmm jooju ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ak tawféex. Assane, yàlla na sa jàmm yàgg.
Jërëjëf Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaan ko borom jumaa ji. Xam naa ne temps dañu xaw a.
Waaye si tam ci am ku baax, sama wóolu bu baax, koo xam si njaga borom daar ci borom ginaar yi di ma defa teraanga. Di ko ñaan njaga loo dudd doyut.
Ku bëgg ginaar.
Yow yàgg fi lool nag ak sa ginaar yi ak nen yi. Njaga, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf mbokk yi amee seen internet, maa ngi nuyu Mbaye Diagne, taalibu Mbaye Diagne, taalibu borom daaru, Mbaye Diagne, taalibu borom daaru depuis Colobane, marché Gambie, en face Touba Viture. Démb jox na ma ay yére yu rafet pour ma sol ko ci Korité gi, mais xam naa nag bu olof bi laa mayeegun bii Mbaye Diagne moo ko ñaw. Mbaye Diagne sama xarit ba mu may envoyé message nii, moo ko ñaw ba mu kii mu jox ma. Mbaye Diagne sama xarit, nee naa la tonton Cheikh Meng mooy seen nijaay, waaye yow sama xarit nga, lépp lu ma bëgg yaa ngi ma koy defalal, di nga ma ñawal ba mu rafet nga jox ma ma sol te du ma fay dërëm. Loolu kontaan naa ci bu baax a baax Mbaye Diagne. Maa ngi nuyu Baye Fall business, Baye Fall business sama xarit, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy kontaanee, ak sama nijaay Xaadim Fay, ñoom ñëpp maa ngi leen kontaane, ñoom yooyu Sarr Xafoor. Léegi numéro Mbaye Diagne laa leen jox, ngeen dem seeti ko ca Colobane, marché Gambie, 78 574 62 38, 78 574 62 38. Mbaye Diagne, dem leen seeti ko mu yàq leen, def ma nii ci noir ci jour Korité gi. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Jërë ngeen jëfe, beneen yoon incha Allah.